Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen gisee jataay bi, xam ne ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci xalifa général kullu murit, Sëriñ Tuubaa Seex Mahamadul Muntaqa, nu ñaan suñu boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, mu jëm nag ci liggéeyub jumaay Tuubaa ji. Moo waral nag ci ndigal ak ci kilifteefub Alhaji Maam Cerno Mbakke mi xalifab Maam Seex Awa Balla Mbakke, toog nii nag ak njabootuk Maam Seex Awa Balla Mbakke gépp ngir jot li ndigal li mboolem koo xam ne danga yaakaar kër Sëriñ Seex Awa Balla ak buntu kër boo mën a bokk ci biir njabootuk Sëriñ Seex Awa Balla. Moo waral jataay bii. Bu ko defee nun ñëpp nag dañuy maase teewlu déglu kàddu gi nga xam ne mooy bàyyikoo ci Alhaji Maam Cerno Mbakke mi xalifab Maam Seex Awa Balla Mbakke. Bu kàddu Sëriñ Maam Cerno noppee, ñu jox Sëriñ Moodu Maxfuus Mbakke moom Sëriñ Seex Awa Balla Mbakke ci ndigalul Alhaji Maam Cerno ak Sëriñ Ateex. Kon nun ñëpp ñu teewlu déglu kàddu yi bàyyikoo ci jàmbaar ji di Alhaji Maam Cerno Mbakke, xalifab Maam Seex Awa Balla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, rawatina nag ñun bokk daara, muy daara Sëriñ Cheikh Awa Balla, te ma toog ak njabootam gi nga xam ne Sëriñ Xalil rek moo ci teewul, waaye fu ñu teew ñun ñëpp teew nañ ko tey, noo ko fi teewal. Waaw, loolu nag moo di Sëriñ Atex yi nii mooy jëwriñu kër gi, Sëriñ Modou Mahfouz nii mooy porte-parole kër gi, Sëriñ Ahmadou Karim ak nii, Maam Mor ak nii, Sëriñ Xalil ni bu fi teewul man maa ko fi teewal ndax may bàyyam ak rakam yëpp. Loolu nag lu daal lu jàmm rek ak fas yéene wéy ci ndigal. Ndigal nag dafa jóg jëm ci ñëpp, rawatina ci ñun. Moo tax ma bëgg ñu soog waxtaan ak muy ndigal Sëñ Muntaxa joxe ci soññee liggéey jumaa ji ba ñëpp jublu ci. Yéex gee woote dara waralu ko dul Sëñ Modou Mahfouz mi nga xam ne moom lañ jox baatu kër gi dafa tukki woon, nekku fi woon. Waxoon naa ko Sëñ Atex nag ba yëkkati woon yëgle rek ñu ngi koy waajal, waaye foofu rek laa ci yemoon. Tey bañ bokkee teew nag dama ubbi wax ji rek jox leen. Ma bëgg nag ñun taalibe yëpp nu takku te am positif te way te sax ci ndigal, te xam ne yoon wu ne la ko sosoon moo koy doxal, moo koy wéyal. Te yoon wi borom ba mu koy def ngir Yàlla rek ko taxoon a jóg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul geneen bëgg, amul geneen wut. Ba sun borom nattu ko ci natt yu bari, mu sax ci la nekk rek ba Yàlla sunu moo xam ne lii dëggal ci moom, yonent bi xam ne ko sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla fekk ko ca ba may ko cëram bii, may ko yoonam wii, mu woote ko. Ba mu woote amul lenn lu mu woote jëme ci boppam, ndax yoon wu ne may nañ ko adresse nit ci nit wala ci dëkk wala ci lenn, ba mu des yoonu murid. Yoonu murid muridullaahi rek la wax, ñu ne mu ci Yàlla rek. Moom it xaadimu rasuulullaahi la tudde boppam. Kon dara am gënul yonent bi, dara am gënul Yàlla. Moom jaamu Yàlla, Abdullahi wa xadimihi la tudde boppam, jaamu Yàlla di liggéeykatu yonent bi, di mbindaanam. Aw yoon mu tudd ko muridullaahi, néewul muridu Bamba, mu waxul muridu Bamba, waxul muridu Tuubaa, muridullaahi rek la wax. Kon nag loolee sart yam ci wax ne la koy tax a doon moo mëtt a fàtte. Moo di waxoon Tuuba li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Yett yooyu mooy sart yoonu murid. Da ngay gën, da ngay bëgg sëñ bi ngir Yàlla bu mu gënal sa bopp, nga nangu koo liggéeyal ngir Yàlla ak yonent bi, bu attan ci moom lu attan sa bopp ci coono, nangu ko jox it ca la nga gën le ak la ci biir ci biti, lépp nga ko attan koo jox ngir Yàlla. Yett yooyu nag mooy doxal yoon wi, moo ko sosal, moo ko doxal. Waxtu bu noppee doxal rek yoon taxaw, te yoon moom du taxaw mukk incha Allah, ndax Yàlla nangu na ko ba noppi. Kon loolu laa bëgg nu góorgóorlu si. Ñun nag nu am ci beneen sas boo xam ne xëy na ñëpp ko bokk sax, waaye kenn dañ ci gën a diisle, ndax kenn ku ci ne ku lay teral wala mu jox wala mu liggéey Yàlla jëm Sëñ Tuubaa rek a tax. Sëñ Tuubaa moom lépp moo def lépp itam, waaye ku ne dafa wut ab cër. Ñun waa Daaru Muxti, Saxiiru Faati mooy sunu cër bi nu Yàlla séddee Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa it def ko mu jëriñu boppam, def ko mu përgum di joram.
Def ko muy loxoom, def ko muy léppam. Loo xam ne wax na ko, bind na ko, jëf na ko, yëpp gis na ko. Loolu daanaka jarul di répété, ndax toog naa ak sama sëriñ bi tedd Cheikh Awa Balla ci Ndakaaru te jamono yu njëkk ya ba rajo yi soog a xew, ba ku ñu Ablaye Dia mooy directeur rajo bi, ñu di ko toog fen ci Sicap di ci waxtaan ak sëñ bi, di ko laaj ay laaj ci yoon wi ak diggam ak borom, diggante sëñ bi ak borom daaru. Te boobu sëriñ Fallu Lo ngi fi, mooy xalifa, Cheikh Mamadou Bachir ngi fi, ñëpp ngi fi. Kay ci takkusaan bu Cheikh Awa Balla wax, dafa wax ne nangu na ci làmmiñ Sëñ Tuubaa de ci mbooloo mu bari, mu wax ne maag Ceerno noo ngi mel ni ñaar ndaw di wër garab, boo fekkul ba ñu fax loo xam ko jiitu. Te boobu sëñ Fallu nga koy dégg, sëñ Bassirou nga koy dégg, ñëpp nga koy dégg. Kon loolu lu wér la. Loolu nag boo ci jógee, Cheikh Awa Balla muy suñ jëwriñ ñun daa def jëwriñ ji jàmbaare te yaatu lang, te langam googee la mu yaayaa lépp Yàlla tax a liggéeyal Yonent bi fay na dara Sëñ Tuubaa. Bari sanc, bari sémb, bari barab, te yooyu yëpp bëgguñ dara booy ca boole ndigal lii nag. Kon nag bu ndigal li jógee, dana fas yéene kenn du ci man. Ma bëgg nag mboolem ko aju ci kër Cheikh Awa Balla, kenn ku ne na nga dem ci koy sa bunt nga jaar ci, te fas yéene jëf ci ndigal lii loo mën ak loo mënul. Nit ku baax day am gor te am jom te seet nawle yi dem mu topp ci ñoom, te ñëpp yi dafa ko wax nga leen yéemal ko nettali, loolu amul benn njëriñ. Seetaan ñeetaan rek lay jur. Kon nañ fas yéene jëf ni ñëpp. Ma bëgg na addiya ren yii loo ci waay daa def nga fas yéene yokk ko, loo mën ak loo mënul, te ñëpp jublu ci te fas ko yéene jëf jëfin wu rafet. Laaju nu nag ay barkeelu, ku ne génn la nga ab junni wala ñaar wala nga mën rek na ma barkeelu ci loolu du liggéey. Dañu futtiku boom suñu bopp, boom suñu alal, te Yàlla jaral na ko, sëñ bi jaral na ko, ñu joxe ko ngir Yàlla, ñu dajale ko. Man yóbbu addiya ju mat ci sëñ Muntaxa, man yóbbu addiya ju mat ci liggéey bi Daaru Muxti, jumaa ja, kër Cheikh Awa Balla gi nga xam ne këram yëpp ñu ngi koy liggéey ak jumaa yi, rawatina jumaa ji ci Tuubaa. Ba ren ji fas nañ yéene bu ko Yàlla dogale, incha Allah, noo ngi ñaan Yàlla màgg, ndax li ci des bëreetul, ay carreaux ci xëy na ak décoration yi ci biir ak jullikaay jigéen yi, te yooyu yëpp nañ maa ngi ko fas yéene song ak feneen ak feneen, ak kër yi mag moom yi di Touba, Daaru Muxti, Daaru Manaan, Tiwaawan, yenti kër yëpp waxtu na at na ñu ci yeesal lu ñu mën ngir Yàlla. Loolu nag koo xam ne yooyu yëpp mi ngi sa bopp, mën laa am jàmm, mën laa noppalu. Ma bëgg nu def ci suñu jom te xam ne kat mbay sa yow tànk, te kenn ku ne la nga am rek ngay am te doo am leneen. Kon nañ jàpp kër Cheikh Awa Balla gi te dundalaat ko te yeesal ko te fonk ko. Sama rakk yi ma ko àndal ñuy jëwriñ kër gi, may seen jëwriñ, ñun ñëpp daan di jëwriñ ak sama doom yi di sëñ Xalil mi taawu sëñ Modou Mokhtar ak rakkam ñëpp ak mboolem ko aju ci kër gi ak taalibe yi ak cheikh yi ñëpp. Bëgg naa ku ne takkuwaat, bu kenn dañ defoon naa dara, bu kenn joxoon naa nangam, bu kenn defoon naa nangam. Mi ngi mel ni ku ne añoo naa démb ak reer naa démb, du tee nga sawar reer tey. Waxuma naa fa nga xam ne ab dund du fa jeex mukk, du fa doy mukk. Ku koy liggéeyal war na war laa noppal, war laa muy àllaaxira. Kon nag loolu laa bëggoon ñu fasoo ko. Sëñ Modou Mahfouz dina jotali ci lépp ci kàddu kër gi, wax leen waxtu ñu koy dajale, wax leen lépp, bu ko defee ñëpp def seen jom. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa doon woote tey jii, di ñaanal ñëpp nag, Yàlla na Yàlla boole dimbali te suqali nu te wàcceel nu xéewal yoo xam ne ndigal lu jóg noonu mën koy def na ko borom bëggee ak na ko sëñ Tuubaa bëggee, te daje ci ak ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Yonent bi ak ngërëmal sëñ bi. Ndigal lu dikk nu man ko, tey ku ko jëf rek man ko. Te bu ngeen seetee ñiy jëf ngir Yàlla te muy dëgg ci ñoom, mos leen di mukk ñu tële wala ñu dellu gannaaw wala dara gaar leen. Loolu rek doy na xam, doy na xam-xam. Kon nag maa ngi leen sant, leen ñaanal. Lu ci des bu ko sëñ mu leeralee ba wax leen date bi ak waxtu bi ak ni ñu ko bëgg ak ni ñu koy doxal lépp, ñu ñëpp fasoo ko. Loolu rek mooy ndigal li. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalib yi, bokki jullit yi, rawatina nag njabootu Sëriñ Cheikh Awa Balla, jëlee nañu ndigal ci sunu kilifa, di sunu mag, di sunu sëriñ, di kilifa kër gi, di Alxaaji Maam Cerno Mbàkke, jëm ci mboolem njabootu Sëriñ Cheikh Awa Balla ak mboolem taalibe bu aju ci kër gi. Noonu leen ko sëñ bi waxe. Sëñ bi dafa bëgg ñun ñu aju ci njabootu sëñ Cheikh Awa Balla nu góorgóorlu bu baax, takkaat sunuy laxasaay bu baax, Kenn ku nekk la nga mën ak la nga mënul nga fas yéene def ci ndigal yooyu sëñ bi joxe. Ndigal lu njëkk li sëñ bi wax na ko mooy at yi nu baaxoo jox ku fi nekkal sëñ Touba ci liggéey yi muy liggéeyal sëñ Touba. Te Cheikh Mouhamadul Mountakha hafidahullahu wa raahu toog ci jataay bi di jëm sëñ Touba. Nu am lu njabootuk sëñ Cheikh Awa Balla warloo ak moom. La ca topp mooy sëñ Mouhamadul Bachir Anta Niang mi nekk Daarul Muxti, toogal fi borom Daarul Muxti te sembu liggéey yeesalaat jumaay Daarul Muxti, moom itam la ci sunub cër ak la ci sunu warteef nu war koo def. Ñetteel ba nag mooy li sëñ bi mujjee wax, muy sunu këru bopp gi di kër sëñ Cheikh Awa Balla, nga xam ne sumb yi bari na, ndax jumaa ji nga xam ne Alaaji Maam Cerno rëdd na ko te sëñ Mouhamadou Mountakha ñëw ba teg ci woon xeer bi, liggéey bi dem na ba sori na lool, ba cate na lool, ñu war koo àggale toftal ca jullikaay jigéen ña. Leneen la ca topp mooy yenti kër yi nga xam ne mooy yenti kër yi mag moom yi fi sëñ Cheikh Awa Balla bàyyi, Alaaji Maam Cerno dafa bëgg kër gu ci nekk ñu yeesal ko ba mu méngoo ak borom kër ga, di kërug Tuubaa gii, di kërug Darul Muxti gii, di kërug Darul Manaan, di kërug Tiwaawan. Liggéey yooyu jëm ci kër sëñ Cheikh Awa Balla nag noonu rek la war, noonu njabootu sëñ Cheikh Awa Balla. Ba tax na kon kenn ku ci nekk war ngaa feddali sag laxasaay te doo la góorgóorlu bu baax a baax a baax. Loo defoon lu jàlloon nga xeeb ko, ndax kenn duñu ci fekk. Kon loolu mooy ndigal li sëñ bi joxe. Dafa bëgg itam incha allahu taala bu nu àggee ci weeru avril, te ndeetal weer wa di le 30 avril, nu mën a jébale liggéey yëpp li jëm ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, li jëm ci Cheikh Mouhamadul Bachir Anta Niang, ak li jëm ci wara bi sëñ Cheikh Awa Balla yi te jumaa ji bokk ca. Kon nag noo koy soññi ñëpp, nga xam ne ndigal rek mooy li am solo. Te alhamdulilahi rabbil alamina, sëñ Cheikh Awa Balla kenn ëpp ko fi mbooloo. Kon nag bu nu takkatoo boole suñu bopp, feddali sunu laxasaay, yeesal sunu pastéef ni ko Alaaji Maam Cerno bëggee rek daan ko def, mbaa nu defee ko nu raw ni mu ko bëggee. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Kenn ku ci nekk ngay say bunt ci kër gi, looy jëf nga jaarale ko ci moom, te bañ ni ko sëñ bi wax, bañ ne damay barkeelu, ndax barkeelu kat sottilul dara. Da ngay góorgóorlu fas ko yéene defe ni ko sëñ bi bëggee, ba nu am ci ngërëmal Alaaji Maam Cerno mii nga xam ne bu nu amee ngërëmam am na ngërëmal sëñ Cheikh Awa Balla, bu nu amee ngërëmal sëñ Cheikh Awa Balla am na ngërëmal borom Daaru Muxti, te bu nu ko amee am na ngërëmal Cheikhul Khadim. Kon nag noo koy soññi ñëpp, di ko fàttali ñëpp, incha allahu le 30 avril lan fas yéene jébbale liggéey yëpp. Bu ko dee kenn ku ci nekk nag nga fas yéene la nga cay joxe lu mu yeex yeex le 20 avril nga mën koo teg ci loxol ka nga koy jox. Bu le 30 avril ñëw ci Alaaji Maam Cerno, lu ci nekk barab bu ci nekk la fa war a jëm ñu yóbbu ko fa. Kon loolu rek mooy ndigal li nga xam ne sëñ bi joxe na ko. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Njaboot gi yëpp teew nañu. Sëñ Xalil mi nga xam ne Xalilu Rahman mooy taawu Alaaji Mouhamadou Mokhtar moo fi teewul, waaye ni ko sëñ bi wax, sëñ bi nee na maay waajuram, maay baayam, te moo ko fi teewal. Kon nag loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ bëggoon a dolli ci li sëñ bi wax ci ndigalul sunu kilifa, sunu mag di Alaaji Atex mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, di loxoom ndeyjoor Alaaji Maam Cerno. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan sunu borom defal nu ndimbal ak tawfeex ba Pastef bii Alaaji Maam Cerno am ak yéene ji mu am, nu ànd ko moom bu jëfee ko nu kawe njortam. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ginnaaw ma ziare si Alaaji Maam Cerno Mbàkke, di ziare sëñ Atex, sëñ Borom Mahfous, di sëñ Maam Borom Mbàkke mi. Daanaka moom li jar wax lépp sëñ wax na ko noppi. Sëñ Mahfous itam yasal na waxi sëñ bi. Kon damay samay kàddu ci bari, waaye ndigal laay waxee rek, li sëñ Modou wax rek. Ñu ngi soñ ñëpp ko xamante ne daal da nga bokk ci Sëñ Cheikh Awa Balla. Xam ne liggéey bi liggéey bi Sëriñ Tuubaa la, liggéey boobu daal mos la, liggéey bi Sëñ Cheikh Awa Balla. Ndax bu Sëñ Muntaxa sombi ab liggéey boobu, liggéey Sëñ Tuubaa ko moom, te kenn wër ci ma ba mu Daaru Muxti, kër boobu daal mos itam kenn wër ci ma Sëñ Cheikh Awa Balla. Moo tax ni ñu ko waxee rek, képp ku yaakaar kër gi, ñu ngi lay soññ nga takku, gën a takku la nga daan def, nga def lu ko ëpp, def lu mag lu mënul, ba lépp lu war ci li ñu war ci liggéey bi ñu def ko ni ñu ko bëggee. Waaw, yàlla ñuy soññ ñëpp. Waaw, daanaka kàddu yi sax daanaka matu ko, ndax suñu ma waxoon lépp rek. Waaye daal képp looy mën daal lépp daal la nga ma ku mel ne la nga mënul na nga ko def. Waaw, te xam lépp la dem sa bopp nga ko defal.
Waaw, nit ki moom lépp loo am Yàlla la ko jox. Bu Yàlla soxlaa nag jël ci jox ca daa war, waaye doo comp di ca def. Waaw, ku bëgg lu rëy da nga def lu rëy. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñoo ngi soññi ñëpp te fas yéene jëfe li sëñ Maam Thierno wax rek. Sëñ Mahfous mi di soññi teelu bi yëpp. Waxtu war na ko joxe, waxtu war nañ ci ñu joxe date bi. Bu ñu ci àgg rek, lépp mën a daje bañ mën ko jébbale. Ba le 30 avril. Jërë ngeen jëf.
Nag sëriñ bi daa joxe ndigal ci jataay bii, nee nañu tàllal loxo yi sëriñ Ateex Mbàkke mii jëwriñu kër sëriñ Cheikh Awa Balla def ñaan, ñun ñëpp ñu dëkk suñuy loxo ci ñaan gi.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën cee jot.